Ma bu baax, koo xam ne da ko takk laa leen wax, waxuma leen ay waxu ay gelam wala di maanaam ku mu takk ba mu amee 3 mois ci biir ci la ko Cheikh Yérim Seck abandonné. Pour ngeen mën a comprendre lan moo tax may lire lii, c'est-à-dire je voulais juste rek pour vous mettre au parfum, pour ngeen mën comprendre exactement lan moo xew. Cheikh Yérim Seck abandonné ndaw si, ndaw si nekk jàmbaar lool, nekk koo xam ne dóorkatu waar la, jàmbaar la, ku am xam-xam la, ku jàng la, ndaw soo xam ne ku am diine la, ndaw soo xam ne ku ragal Yàlla la, soo xam ne ku ragal Yàlla la. Yérim, bu ngeen ko gisee mu torox nii, yéen da ngeen a jàppee que ni Yérim toroxam bi dafa am lu ko, mais il faut mu expliquer leen histoire bi pour ngeen mën a comprendre dëggantaan naka la yi lan moo tax Yérim torox, pour ngeen mën ko comprendre. Yérim abandonné ndaw si ba ndaw si amee 3 mois ci grossesse, Yérim abandonné ndaw si. Bi ndaw si demee ba nekk à terme, ndaw si yorul benn dërëm, moo yóbbu boppam hôpital ak ay complications biir ni mu mettee. Ndaw si, il a fallu 9 heures de temps yoo xam ne dañ ko assister pour que ndaw si mën a wasin ci jàmm. Médecin yi nga xam ne ñoo ko tiimoon sax demoon nañ ba nga xam ne amatuñu woon yaakaar ci maanaam ndaw si est-ce que dina dund wala dina dee. Lu garaaw laa leen nekk di wax nii, moo tax dama bëgg il faut ngeen xam kan mooy Yérim dëggantaan, parce que Yérim moom pour moom dafa yaakaar ne maanaam nit ñi dañ ko ragal wala nit ñi dañ ko xam. Gis ngeen, ñun am nañ lépp toog ci, xëy na dafa am loo xam ne maanaam bugguñu ko wax. Dafa mel ne nee nañ ma musique bi dafa fort. Dafa dagg loxo bi, loxo pull-over bi pour mën ko defar benn mbaxana pour mën ko solal xale bi, parce que dafa seddoon trop te yorul woon xaalis boo xam ne mënoon na ko jëndee maanaam yére, wala mënoon na ko jëndalee xale bi mbaxana, wala mënoon na ci jël taxi pour dem. Xam ngeen xale bi bi mu accouché jour boobu noonu, lan la femme bi ñibbee këram? Bus. Te chauffeuru bus bi, il a fallu que femme bi mën ko expliquer que ne yorul paas bu mu ñibbee këram te day doog a accoucher, pour chauffeuru bus bi mën ko bàyyi mu yëg ci bus bi. Kii tey mooy taxaw di xas Sonko, kii mooy toog tey di xas Sonko, kii tey mooy toog di xas Sonko. Kii mooy xas tey Sonko. Li may wax, ça n'a rien de politique de, ça n'a rien de politique. Ci naka noonu, ci jamono boobu, Cheikh Yérim Seck mu ngi yor ay mallette yoo xam ne maanaam ci ay président la ko doon jëlee, xaalis bu bari. Non, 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 bébé bi, aha, foofu la coow li nekk nag. Yow posé nga question bu am solo, parce que yow moomu naan donc le bébé ne serait pas reconnu. Posé nga question bu am solo, question boo xam ne maanaam tontoom dina ñëw ci kanam, ndax li bëgguma jéggi étape yi. Ci naka noonu ci la ndaw si moom ci boppam fexe ba egg këram ak mettitam ak souffrance am. Xale bu jigéen boo xam ne mu ngi doog a wasin, xale bu jigéen boo xam ne mu ngi doog a wasin, yorul xaalis, comprendre nga, nekk ci ay situation yu difficile. Cheikh Yérim nekk millionnaire ci jamono boobu noonu, abandonné xale bu jigéen bi. Bi mu ko abandonné, xale bu jigéen bi mu ñibbee ba këram, toog continuer wàkkirlu ci Yàlla, di julli, di ñaan Yàlla suñu borom, ba pare teg ci continuer di liggéey liggéeyam ngir mën a toppatoo doomam. Su ma leen waxee ne leen xale boobu noonu tey bi mu jugee Màkka yàggul, Da ngeen naan ma noo, loolu mënul nekk. Xale boobu nga xam ne moom la Cheikh Yérim Seck abandonné bi xale bi jugee Màkka yàggul. Xale boobu tey gëm naa, am naa yaqin ne billaahi wallaahi wa taalaahi moo gën Cheikh Yérim Seck aller ak retour. Xale bi waxtu julli du ko raw, ndax yaayam da ko yar ci maanaam di julli, yaayam da ko yar ci jàng alxuraan, yaayam da ko yar ci ragal Yàlla, yaayam daf ko yar teg ko ci yoonu siraatal mustaqim. Xale bi macha Allah, bu ngeen demee école bi muy jàngee, jàngewul ci école baadoo la, te loolu yépp yaayam ci boppam moom moo ko doon fay. Cheikh Yérim musu fa jënd benn couche. Cheikh Yérim biberon bu ndaw sax musu ko jënd. Waaye terewul xale bu jigéen bi téye ngorom, téye ngorom, musu ko woo ne ko jox ma un franc. Musul woo Cheikh Yérim ne ko jox ma un franc, musu ko wax ko ne ko jox ma ko. Te jamono boobu pourtant Yérim moom ci boppam millionnaire la woon jamono boobu noonu. Pour seen information, yéen ñi ko xamul, Yérim yaa ngi may dégg. Yérim actuellement nii may wax ak yéen mu ngi Paris, 20e arrondissement la dëkk. Mën naa leen sax jox numéro appartement bi mu nekk, waaye duma ko def. Yérim, waxoon naa la ne la di nga jël say responsabilité. Waxoon naa la ne la di nga jël say responsabilité, parce que nekk doomeram mooy tax nga dem jur doom ba pare abandonné ko pendant 16 ans, 17 ans. Xale bi am na 17 ans ci ren. Xam ngeen Yérim kañ la gis xale bi? Xam ngeen Yérim kañ la gis xale boobu noonu? Bi xale bi, non, astafurlah, 15 ans. 15 ans. Bi xale bi amee 15 ans, maanaam bi mu abandonné yaay xale bi ak 3 mois de grossesse, ba xale bi judd ba am 15 ans, ci la Yérim di doog a gis xale bi. Kon xam ngeen ne man mën naa muñaa. Man maa woon Yérim xale bi, man maa ko woon, man ci man la Yérim gisee doomam boobu noonu, ci man la ko gisee. Waxuma gis jaxrande photom, ci man la ko gisee, maa ko ko envoyé. Téléphone bi mu déggante xale bi, man maa ko njëkk a woo téléphone passe ko xale bi. Kon xam ngeen ne xam naa li may wax. Après bi mu abandonné xale bi, après 15 ans bi mu abandonné yaay xale bi, mu juddu, xale bi juddu, mu daw ay responsabilités après 15 ans. Man sama jëmm ji, man maa ko paas téléphone xale bi, maa ko envoyé téléphone, jooy sax def na ko. Yérim, waxoon naa la ne di nga jël say responsabilité, parce que balaa ngay digle sangu day fekk yow nga set, balaa ngay digle càngaay day fekk yow nga set. Mënuloo jur do ay doom abandonné leen ba pare bëgg a wëlbatiku, ku wax nga ne kii moom mooy loolu. Dégg ngeen léegi, gannaaw ba loolu amee, ci lañ yóbbu dossier bi tribunal. Foofu nag moo important ci mbir mi. Foofu moo am importance ci mbir mi. Xam ngeen ban tribunal la? Tribunal bu Bobigny en France. Fa le jugement bi amee. Ñu ngi rendre jugement bi le 28 novembre 2011. Attendu que par exploit du 12 mai 2016 de maître Richard, huissier de justice à Dakar, tant, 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 a assigné Cheikh Yérim Seck devant le juge des référés de Céant pour entendre ordonner l'exécuture du jugement rendu Le 28 novembre 2 ngir mën a toppatoo doomam. Su ma leen waxee ne leen xale boobu noonu tey bi mu jugee Màkka yàggul, da ngeen naan ma noo, loolu mënul nekk. Xale boobu nga xam ne moom la Cheikh Yérim Seck abandonné bi xale bi jugee Màkka yàggul. Xale boobu tey gëm naa, am naa yaqin ne billaahi wallaahi wa taalaahi moo gën Cheikh Yérim Seck aller ak retour. Xale bi waxtu julli du ko raw, ndax yaayam da ko yar ci maanaam di julli, yaayam da ko yar ci jàng alxuraan, yaayam da ko yar ci ragal Yàlla, yaayam daf ko yar teg ko ci yoonu siraatal mustaqim. Xale bi macha Allah, bu ngeen demee école bi muy jàngee, jàngewul ci école baadoo la, te loolu yépp yaayam ci boppam moom moo ko doon fay. Cheikh Yérim musu fa jënd benn couche, Cheikh musu fa jënd benn couche, Cheikh Yérim biberon bu ndaw sax musu ko jënd. Waaye terewul xale bu jigéen bi téye ngorom, téye ngorom, musu ko woo ne ko jox ma un franc, musul woo Cheikh Yérim ne ko jox ma un franc, musu ko wax ko ne ko jox ma ko. Te jamono boobu pourtant Yérim moom ci boppam millionnaire la woon jamono boobu noonu. Pour seen information, yéen ñi ko xamul, Yérim yaa ngi may dégg. Yérim actuellement nii may wax ak yéen mu ngi Paris, 20e arrondissement la dëkk. Mën naa leen sax jox numéro appartement bi mu nekk, waaye du ma ko def. Yérim, waxoon naa la ne la di nga jël say responsabilité, waxoon naa la ne la di nga jël say responsabilité, parce que nekk doomeram mooy tax nga dem jur doom ba pare abandonné ko pendant 16 ans, 17 ans. Xale bi am na 17 ans ci ren. Xam ngeen Yérim kañ la gis xale bi? Xam ngeen Yérim kañ la gis xale boobu noonu? Bi xale bi amee 16 ans la ko Yérim di doog a teg bët. Non, astafurlah, 15 ans. 15 ans. Bi xale bi amee 15 ans, maanaam bi mu abandonné yaay xale bi ak 3 mois de grossesse, ba xale bi judd ba am 15 ans, ci la Yérim di doog a gis xale bi. Waaye léegi xam naa di ngeen ne Yérim naka la def ba gis xale bi. Xam naa loolu moom question la boo xam ne dina ñëw ci seen bopp yi. Yérim naka la def ba gis xale bi? Xam ngeen kan moo woon Yérim xale bi? Man. Kon xam ngeen ne man mën naa muñaa. Man maa woon Yérim xale bi, man maa ko woon. Man ci man la Yérim gisee doomam boobu noonu, ci man la ko gisee. Waxuma gis jaxrande photom, ci man la ko gisee, maa ko ko envoyé. Téléphone bi mu déggante xale bi, man maa ko njëkk a woo téléphone, paas ko xale bi. Kon xam ngeen ne xam naa li may wax. Après bi mu abandonné xale bi, après 15 ans bi mu abandonné yaay xale bi, mu juddu, xale bi juddu, mu daw ay responsabilités après 15 ans. Man sama jëmm ji, man maa ko paas téléphone xale bi, maa ko envoyé téléphone, jooy sax def na ko. Yérim, waxoon naa la ne di nga jël say responsabilité, parce que balaa ngay digle sangu day fekk yow nga set, balaa ngay digle càngaay day fekk yow nga set. Mënuloo jur do ay doom abandonné leen ba pare bëgg a wëlbatiku, ku wax nga ne kii moom mooy loolu. Dégg ngeen léegi, gannaaw ba loolu amee, ci lañ yóbbu dossier bi tribunal. Foofu nag moo important ci mbir mi, foofu moo am importance ci mbir mi. Xam ngeen ban tribunal la? Tribunal bu Bobigny en France. Fa le jugement bi amee. Ñu ngi rendre jugement bi le 28 novembre 2011.
Attendu que par exploit du 12 mai 2016 de maître Richard, huissier de justice à Dakar, madame tant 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 a assigné Cheikh Yérim Seck devant le juge des référés de Céans pour entendre ordonner l'exécuture du jugement rendu le 28 novembre 2011 par le tribunal de grande instance de Bobigny en France. L'exécution sur minute et avant enregistrement est en outre sollicitée. Dégg ngeen wax bi? Voilà. Léegi bi loolu amee, xam ngeen Yérim dañ ko condamné pour muy fay pension alimentaire. Léegi nag foofu nag la mbir mi amee importance. May leen ma. Yérim, Yérim, waxoon naa la ne di nga jël say responsabilité. Pension alimentaire bi, may leen ma rek, parce que pension alimentaire bi daa war a leer. Voilà, pension alimentaire baa ngi nii. May leen ma parce que c'est important. Voilà. May leen ma parce que c'est important. Voilà, mu ngi nii. Ok. Au fond, ñu dem ci fond dossier bi. Au fond, attendu que dans son exploit introductif d'instance et ses écritures du 20 mai 2016, madame a allégué que par décision du 28 novembre 2011, le tribunal de grande instance de Bobigny avait condamné Cheikh Yérim Seck à lui verser la somme mensuelle de 300 euros à titre de subside pour la contribution à l'entretien et à l'éducation de l'enfant né le 2007 à Nanterre, qui est issu de la relation avec le défendeur qui en reconnaît la paternité, qui en reconnaît la paternité. Déglu ngeen loolu. Voilà, mais sauf que ne maanaam après avoir reconnu la paternité, xam ngeen bu ngeen demee ci kayitu xale bi, bu ngeen demee ci kayitu xale bi, maanaam santu Cheikh Yérim Seck nekkul foofu. C'est important ma souligner loolu. Su ngeen demee ci maanaam kayitu xale bi, santu Cheikh Yérim Seck nekkul foofu. Voilà, santu Cheikh Yérim Seck nekkul foofu noonu. Qu'elle a souligné que ce jugement qui a été rendu à l'étranger est définitif et sollicite en vertu de l'article 787 du Code de procédure pénale. Qu'il soit déclaré exécutoire sur le territoire sénégalais sous le bénéfice de l'exécution sur minute et avant enregistrement. Attendu que le sieur Cheikh Yérim Seck, ayant fait défaut, n'a pas pu faire valoir ses moyens de défense. Sur ce, attendu qu'il ressort de l'article 787 du Code de procédure civile, autant pour moi sànq dama ne pénal, qu'en matière civile, commerciale et administrative, les décisions contentieuses et rendues par les juridictions étrangères ont de plein droit l'autorité de la chose jugée sur le territoire du Sénégal si elles réunissent les conditions suivantes. Xam ngeen Yérim dafa ñàkk jom. Yérim dafa ñàkk jom. Cheikh Yérim Seck ku ñàkk jom la. Te pourtant tey mooy toog ci télé yi di fenal nit ñi, di wax lu ko neex. Te yow yaa ngi am doom boo xam ne yaa ngi ko jur, abandonné ko depuis bu mu juddoo ba léegi, musoo ko teg bët. Depuis bu mu juddoo ba léegi, yow yaa ngi jur xale boo xam ne depuis mu juddu ba suñu jonn yàllay tey, Cheikh Yérim Xale boobu noonu musuloo ko fayal pension. Voilà. Léegi nag yaakaar maanaam pension bi ñaata ci ñaata la toll actuellement nii. Yirim wéroo, bilaay wéroo. Waxoon naa la ne la di nga fay pension xale bi. Pension bi di nga ko fay de, di nga fay pension xale bi. Léegi voilà, mu ngi noonu. May leen ma rek, parce que nit moom booy wax da ngay génn ay document nga teg. Li may wax nag, bu fekkee moom bu fekkee d'accord ci, après mun nga porter plainte. Ma ne ko li may wax, bu dee d'accord ci, après mun nga porter plainte. May leen ma. Baba, bàyyil jàmm. Voilà, voilà, mu ngi noonu. Yow doomeeraam nga. Yow doomeeraam mënul weesu maanaam jur doom ba pare abandonné ko, ba pare toog ci télé, plateau télévision yi di jaay garaaw. Yaa ngi jur doom ba pare nga abandonné ko, toog ci plateau télévision yi di jaay garaaw, di génn di fenal Sonko rek, génn di fenal Sonko rek, di ko fenal lekk, di ko fenal lekk, di ko fenal lekk. Voilà, mu ngi nii. Dossier de condamnation baa ngi nii, dossier Fall Seck. Voilà, Noisy, le 26 juillet 2011. Chère madame, dans le dossier visant en marge, je vous prie de bien vouloir trouver ci-joint le jugement du tribunal de grande instance de Bobigny, rendu le 28 juin 2011, que le greffe vient de m'adresser. Le tribunal vous a donné satisfaction et a condamné au versement d'une pension alimentaire pour l'enfant. Dégg ngeen, d'une pension alimentaire pour l'enfant. À toute fin utile, si vous n'acceptez pas cette décision, je vous indique que vous pouvez en interjeter appel devant la cour d'appel de Paris. Le délai pour faire appel, loolu moom amul solo. Voilà. C'est-à-dire dama bëgg ngeen comprendre exactement kan mooy Cheikh Yérim Seck. C'est-à-dire c'est un gars boo xam ne non seulement benn jur na ay doom, abandonné leen ci àll bi, musu leen reconnaître benn. Ñaareel bi ci topp mooy ay pension alimentaire yoo xam ne depuis presque 6 ans, dëgg naa, astafurlah, depuis 16 ans Cheikh Yérim musul fay un franc ci pension alimentaire. Depuis 16 ans, 16 ans nga abandonné sa doom, musuloo ko fayal pension alimentaire. Mais li gën a garaaw mooy Cheikh Yérim, fi ma njëkk a xamee ne fenkat la, fenkat bu doy waar mooy Yérim. Daf ma woo téléphone, ñu waxtaan quoi, mu ne naa ko jox booy bi, ma jox ko booy bi téléphone. Bi ma ko joxee booy bi téléphone, mu wax ak xale bi, daal di jooy. C'était la première fois Yérim di doog a dégg xale bi nga xam ne dafa abandonné wa yaayam, bi xale bi amee 3 mois ci biiru yaayam la ko abandonné. Après, qu'est-ce que Yérim a dit? Mu ne xale bi après: bon voilà, lan nga bëgg quoi? Bon, xam nga xale moom xamul dara. Xale bi mu ne ko: non, je veux juste un téléphone, un téléphone. Mu ne ko: non, je vais t'envoyer de l'argent, tu veux combien? Preuve yaa ngi fii de si sama téléphone, ndax xaalis bi man la ko envoyé. Mais la mu waxoon xale bi ak li Yérim def, c'est diamétralement opposé. Loolu mooy benn. Waaye ñaareel bi ci topp mooy Yérim bu mu demee ba gisante xale bi, dafa ne xale bi: dama lay may appartement Dakar. Déglu leen ma bu baax. Xale bi nga xam ne moom la Yérim abandonné yaayam, abandonné ko mook yaayam bi ko yaayam ëmbee 3 mois, moom la Yérim ne xale bi: dama lay may appartement Dakar Mariste, am naa fa benn appartement, dama la koy may. Yérim fen na benn. Ñaareel bi, Ñetteel bi mooy Yirim ne xale bi: bon, tu viens au Sénégal, dama lay jëndal billet. Ba xale bi def ko ci xelam, Yirim mus ko jëndal billet, waaye yaayi xale bi moo jënd billet. Mais li gën a pire ci affaire bi mooy bi xale bi demee ba Sénégal di woo Yirim, di woo Yirim, di woo Yirim, di woo Yirim, ba jouru séjour bi xale bi séjour am jeexee pour mu ñibbisi, Yirim moo ko waxoon dama lay jëndal billet, jëndalu ko billet. Yaayi xale bi moo mujjee jënd billet. Te pour xale bi mën a dem, mën a gisanteeg moom, il a fallu ñun ñépp ñu topp ci di ñaan, di saraxu xale bu jigéen bi pour mu bàyyi ko au moins pour mu gisanteeg papaam pour une fois dans la vie. Man looloo ma metti, parce que dama bokk ci ñi nga xam ne dama convaincre yaayu xale bi pour que mu mën a bàyyi xale bi pour mu mën a gisante ak Yirim, parce que yaakaaroon naa ne Yirim dina profité ci moment boobu noonu pour bàyyi fen. Mais ndekete Yirim jour boobu noonu la gën a mën a fen ci àddunaam. Looloo ma metti. De toutes les façons, xale bi xam na ne papaam moom léegi fenkat la, te pourtant yaayi xale bi tout le temps da doon sàmmonte ak boppam ba musul génn wax. Yaayi xale bi bu doon beneen xale bu jigéen la, kon jamono bi xaalis neexee dëgg ci lay génn, parce que proposé nañ ko lu nekk pour mu génn yàq Yirim, mu lànk. Xale bu jigéen bu am ngor, xale bu jigéen boo xam ne bu fekkoon ci xale jigéen yii ma gis tey la, encaissé na ay millions ak ay millions ngir yàq Yirim, mais musu ko nangu. Mais Yirim mooy doomeeraam, Yirim mooy doomeeraam. Yirim, waxoon naa la ne di nga jël sa responsabilité ci xale bi, waxoon naa la ko de. Voilà, comme yow amoo jom, amoo rasu, xaaral rek. Te problème bi mooy yow naka ngay juddoo 69, 69 nga juddu ko ba pare di fen quoi. Pas bu juddu 69 ba pare maanaam di fen. Yow 69 nga juddu di fen. Ngi nii. Ah, Yirim, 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 amoo jom, billaahi amoo jom, amoo jom. Yow grand bu mën a fen nga, grand bu mën a fen a fen a fen a fen a fen a fen moo Yirim. Grand bu mën a fen nga, grand bu amul rusukaay, amoo dara looy rus. Waxoon naa la di nga jël sa responsabilité. Yow dañu dem rek sa genre yi doomeram tu jur ay doom di abandonné rek. Ah, fayal pension alimentaire nga ne doo ko fay. Xale bu jigéen, xale boo xam ne juddu na depuis 2000, depuis 2011 ba léegi pension alimentaire munoo ko fay. Astafurlah, 2007 ba léegi munoo fay pension alimentaire. J'ai fait l'UGB avec Yirim. Waaw, def nga, bokkoon nga université ak ku mën a fen nag. Bokkoon nga université ak grand bu mën a fen, grand boo xam ne moo dàq a fen ci li Yàlla bind. Grand bu mën a fen nga bokkaloon université. Yirim moo dàq a fen ci ñi ma xam ci kaw suuf. Yirim a ci dàq a fen. Yirim, di nga fay pension bi de, di nga ko fay pension bi moom, di nga ko fay. Xar leen rek, daa am lu may wër. Yow non, loolu moom, loolu kay kenn, il n'était pas modeste, loolu kay kenn waxatu ko. Yirim musul modeste, musul modeste. Mais problème bi mooy fi ko sénégalais yi tegoon. Sénégalais yi dañoo demoon ba jàppee ne maanaam borom xam-xam la Yirim, lii Yirim laa fekk. Yirim ab fenkat la, fenkat bu sérieux, fenkat boo xam ne depuis bu mu juddoo ba tey maanaam ci ay fen lay dund. Yirim bu mu juddoo ba léegi ci ay fen lay dund. Bu mu juddoo ba léegi ci ay fen lay dund, ay fen. Voilà, pour yéen ñi, pour yéen yaakaar ne dama koy sosal nag, document baa ngi nii. Pour yéen yaakaar ne dama koy sosal, sosalu ma ko de, na leer. Voilà, Yirim, di nga fay pension bi de, pension bi di nga ko fay incha Allah. Voilà, pension bi laa bëgg a xam actuellement ni ñaata la, fan la pension bi toll. May leen ma rek Ma wax leen pension bi actuellement nii ci ñaata la, parce que mu ngi koy mujjee xool, mu ngi woon ci 24 millions et quelques. Mais Yérim mu lànk ne du fay pension bi. May leen ma de. Donc pension bi laa doon wër, may leen ma. Ok, pension bi actuellement nii mu ngi ci 28 millions. Pension bi mu ngi ci 28 millions. Voilà, donc le 11 décembre bii nii 2024, le 11 décembre 2024 la ñu ko envoyé waat beneen référé, comprendre nga, par le biais de son avocat, comprendre nga. Le 11 mu ngi nii. Voilà, donc contentieux bi mu ngi nii. Actuellement nii pension bi mu ngi ci 28 millions 20 245 francs CFA. 28 millions la Yérim Seck amel xale bu jigéen boobu noonu, war ko ko fay ci pension alimentaire, gannaaw ba mu abandonné doom bu juddu depuis 2007 ba léegi. 28 millions la ko war a fay, 28 millions. Voilà, 28 millions. Léegi nag après naafeq yi ak seytaane yi ñooy génn naan non, ay nit kenn du ko yàq, ay nit dañ koy suturaal. Léegi dama leen di laaj, est-ce que ku jur doom abandonné ko, est-ce que dañ ko war a suturaal? Dama bëgg rek ngeen wax mais est-ce que ku jur doom abandonné ko, est-ce que kooku jar na suturaal? Est-ce que jar na suturaal? Xale bi moom xanaa méritowul maanaam gis papam? Xale bi xanaa méritowul am amour paternel? Xanaa xale bi moom méritowul maanaam di papam di dem école di ko yóbbu, wala papam di dem école di ko jëli? Xale bi méritowul loolu? Naka ngay nekkee ak jigéen ba mu nekk en état de 3 mois nga abandonné ko? Naka ngay nekkee ak jigéen ba mu am ba mu nekk en état ba am 3 mois nga abandonné ko? Est-ce que loolu yëfu góor la? Est-ce que un homme, vrai homme, est-ce que dina abandonné maanaam xale bu jigéen bu ëmb? Est-ce que góor dina ko abandonné? Après yéen sénégalais yéen a fi taxaw naan ay nit kenn du ko yàq, ay suturaal leen ko. Est-ce que kii ku ñu war a suturaal la? Gis ngeen, bu doon suturaak sutura rek, man mënoon naa ko suturaal, parce que doomam sama xarit la, doomam sama xarit la, xale la mais sama xarit la. Doomam le 3 bii passé mu ngi woon Angleterre fii, le 3 la ñibbi Angleterre, fii la nekkoon, le 3 la ñibbi, le 3 la dellu France. Est-ce que dama leen di laaj, góor buy abandonné jigéen bu nekk en état, est-ce que kooku jar na suturaal? Waxatuma sax jigéen bu nekk, mais est-ce que góor buy abandonné jigéen kooku war nañ ko suturaal? Après nag sénégalais yi ñooy génn naan waaw, bàyyi leen nit ñi ngeen yàq. Est-ce que vous croyez que ni ñun dañu toog nii di waxal nit lu mu deful? Man nee naa leen, man lépp lu may toog di ko waxal nit day fekk ne moo ko def. C'est la première fois ma toog maanaam taf nit di wax ci moom. C'est la première fois ma toog taf nit di wax maanaam lu mu def. Te moonte sama sëriñ, sama téléphone bii di, xoolal, ay kooyu ministre ñu ngi ci, ay kooyu maire ñu ngi ci, ay kooyu sëriñ ñu ngi ci. Xoolal, ay ngeen jéggal ma, xoolal, ay lëfu député ñu ngi ci, ay lëfu, c'est-à-dire bu leen ma tax a wax, mais musuma ko génne parce que du ma ko mës a def ci àdduna, du ma mës a def loolu noonu. Mais doomeeraam ju mel ni Yirim dafa jot ñu teg ci table bi li nga xam ne moom la def. Yirim doomeeraam la, képp ku koy jàppale doomeeraam nga. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Yirim doomeeraam la, amul beneen tur buñ ko mën a.